Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV, Nar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caab féete ginnaaw, Yàlla leen suñu Borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu tukki nekk ci diaspora bi ak fépp fu ñu nekk ci bitim réew, lu ñu fay wut, Yàlla na leen ko suñu Borom yombalal bañ dellusiwaat fii ci biir réew mi investir, ndax yaakaar naa ni tukki neex na, waaye ñibbisi moo ko dàq. Lépp lu ñu fay wut, Yàlla na leen ko suñu Borom yombal ci barke Yonent bi. Mbokk ñu leen koy defal, ñu leen koy defalee saa su ne, nee na leen fuñ nekk dañuy béggalante ak yéen, toppal leen actualité li nga xamante ni mooy làmb. Waaye mbokk yi, bu leen fàttale 21 janvier incha Allah, Bawol Production moo woote fële ca Arène nationale, cinq grands combats, bu ko kenn raté. Waaye ki ñu dalal tey, Badou, yaakaar naa ne kenn doot ko présenté, mooy kan? Malick Ndiaye 37 fou, borom Pikine. Ñu gis ko nag jamono yi, macha Allah, mu jug sol dàllam di dox ay tànk yoo xamante ni yaakaar naa ni loolu lépp li jëmale Pikine kanam la, ndax gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, muy toog ak ay kilifa, te yaakaar naa fu mu toog Pikine lay défendre. Gis nañ ko mu toog ak monsieur le maire, maire Djiddah Thiaroye Kaw, Modou Gueye, ñu koy nuyu au passage, muy wax waxi Pikine. Yaakaar naa dafa jug tey pour taxawal Pur Sang Pikine, pour jël Pikine yëpp boole ko def ko benn, ndax jamono ji nee naan Pikine comme Domada dafa jaxasoo. Loolu nag moom la jug pour defar. Waaye duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg moom ci waxtaan. Dinañ waxtaan ak moom nag ci actualité, ci làmb ji nga xamante ni jóge nañ ci, ki nga xamante ni maire Parcelle bu bees bi, faaw ñu maire Pikine bu bees bi, faaw ñu waxtaan ci ba xam d'accord na ñoom déet. Combat bi ñu jëm, Liss Ndiago Pokola, gis ngeen coow li moom nu mu baree, yooyu yëpp dinañ ci dugg ak moom, waxtaan ci ak moom. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Nuyu nañ la, ziar.
Waaw, sant Yàlla, delloo di la fay, ma di la fay ak gëj la gis ak namm la.
Maa la raw.
Yow xam nga sama yow sama doom nday nga quoi. Xale bu sob nga. Da ngaa mën li ngay def nag quoi. Da lay sant, di la gërëm. Comprends fa yow. Yow da ngaa baax quoi. Barke Serigne Touba. Mais nag maa ngi profité di sant waa Pikine. Man Pikine ma ñor, lu dul Pikine ñoruma. Damay sant waa Pikine, di leen gërëm, di leen sant. Ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Képp kuy mbëru Pikine maa ngi leen di nuyu, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Barke Alxuraane Karim. Barke Serigne Bamba. Mais nag damay ji, maa ngi nuyu ay Baba Diallo, maa ngi nuyu Mbaye Diallo, Zil Balde, Kot su Laat, Kot su Naar, Kot su Aliou Ba. Comprends pas yow? Kot su xam sa cosaan, kot su xewal gi ah.
Pikine yëpp.
Ah, kot su Pikine yëpp. Barke Serigne Bamba, maa ngi leen di nuyu.
Képp ku yor mbër Pikine.
Képp ku yor mbër Pikine. Waaw, 25 écuries yi nekk Pikine yëpp. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ndax am na 25 écuries?
Non, 23 écuries la.
23.
23 écuries yi nekk Pikine yëpp, Pikine yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu ak écurie Laay Balde. Laay Balde dafa taxawal 24 écuries la, ndax Laay Balde dafa taxawal benn écurie bu bees. Tey la war a jot récépissé am. Écurie bi moo ngi Ridis. Maa ngi profité di sant tamit Laay Balde bu baax a baax a baax baax, di sant waa Pikine ñëpp, di sant mbëru Pikine yëpp, di sant Eumeu Sène, di sant Boy Niang, di sant Ama Baldé, di sant ñëpp, di sant sama doom ji Abdou Gueye, du ko ñaanal combat am bii di ñëw. Fii lañ koy préparé si koñ bi, si avier bi. Bu ñu demee stade, waa arène dinañ gis lu doy waar. Barke Serigne Touba, te maa koy ngemb, maa koy yóbbu stade. Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Barke Alxuraani Karim, si dooley Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo.
Sant Yàlla nag, du julli si Yeneen bi, sant président Modou Gueye bu baax a baax a baax. Kenn du Modou Gueye.
Waaw, parce que jamono yi gis nañ réseaux sociaux yi, Modou Gueye, Malick Ndiaye, seen vidéo ñoom ñaar.
Ndax parce que kenn du Modou Gueye.
Gis nga nu Pikine jaxasoo. Pikine dafa am problème, ñëpp xam nañ ne Pikine dafa am problème. Modou Gueye, non, amuñu fayam. Modou Gueye champion laa.
Monsieur le maire.
Ndax parce que daf ma recevoir, woo ma ba ma ñëw ci Pikine lu mu jaxasoo nii. Mu ne ma: "Malick, damaa bëgg ñi liggéey si loolu, nga doxal ma pour Pikine doon benn." Ah, kon Modou Gueye amuñu fayam. Ñaata politicien ñoo nekk fii?
Mais jamono ji yaa ngi ci tànk yooyu.
Da nga may déglu, ñaata politicien ñoo nekk fii?
Ci Pikine.
Ci defar Pikine bi may bëgg a defar Pikine. Mais kan moo ma ci woo? Te dem naa ci ku ci nekk sanda wax la ko. Mais Modou Gueye moo ma wool boppam. Ne ma dama bëgg nga doxal ma Pikine doon benn. Kon man bu ma solee sama dàll dox ba Pikine doon benn, barki Alxuraani Karim, du ma ko jébal kenn, moom laa koy jébal mu doon suñu président. Te nangul nañu loolu.
Président AS Pikine.
Président comme ni mu doonee président AS Pikine, dama ne ko loolu laa bëgg président Pikine bii may taxawal. Dama ne ko dafa am lu fi nekkoon te du dëgg. Yaa ngi dégg ma yow, lii ñuy taxawal nag dëgg la. Comprends fa yow, dox naa sama dàll li nga ma doon doxloo, dox naa ko ba mu sotti. Kon du ma def lu ne lu dul teg ko sa loxo.
Macha Allah.
Kon Modou Gueye ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ndax parce que Pikine jaxasoo, Modou Gueye dox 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 doxloo ma Pikine ba Pikine doon benn. Kon président Modou Gueye, barki Serigne Touba, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Ayca, mention spéciale pour Modou Gueye. Mais loolu est-ce que dina yomb, Malick Ndiaye, dox pour Pikine doonaat benn?
Pikine doon na benn, li tax du yomb, man la Malick Ndiaye.
Mais jamono ji ak li ni Pikine mel. Ci defet yi nga xamante
Da nga da man la Malick Ndiaye.
Waaw, xam naa yow la koy xool.
Déggoo li ma la wax de. Du ma xott gerte Pikine de. Du ma xott gerte Pikine.
Doo n'importe quel de, waaw.
Barki Maam Serap Fall. Du ma xott gerte Pikine. Pikine dox naa ko ba mu doon benn.
Macha Allah.
Démb si guddi rek ba kër Eumeu Sène maa ngi waxtaan ak ñoom, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ko. Ak lañang lañang tamit fu nga jàpp foofu la. Di sant Malick Thiandoum, moo ngi ciy jàpp bu baax a baax pour Pikine doon benn. Lu ne moo ngi ko ciy wax. Barki Alxuraani Karim ngir ànd doon benn. Voilà, man nag dama taxawal Pur Sang Pikine. Pur Sang Pikine bu ma taxawal pour coach yi la ak mbër yu ndaw yi. Mboo nañ ci mbër yi mag yëpp. Mais mbër bu mag buy fayee ko 100 millions, da ngay déglu, buy fayee ko 100 millions, 120 millions, dan la woo pour nga ñëw jàpp teg say loxo rakk yoo xam ne amuñu dara. Buñ demee entraînement, buñ ñëwee du ñam luñ lekk. Man loolaay xeex.
Am na solo.
Yaa ngi dégg ma yow, mbër yi mag yi fay ko 100 millions, 120 millions, nañ ñëw jàppale seen rakk.
Ñett lan fi de.
Waaw, nañ ñëw jàppale seen rakk. Nañ ñëw jàppale seen rakk. Loolu laa leen wooy si ñoo ngi ci pour 100 % bi, mais nañ ñëw jàppale seen rakk. Mbooloo mooy doolee. Mbooloo mooy doolee. Pur Sang Pikine bii ma taxawal, taxawal naa ko ba pare, dafa am lu ñu dese. Dañu ba man dafa am lu ñu dese, dañoo bëgg a jàpp stade. Man maa bëgg a liggéenti stade, man Malick Ndiaye.
Stade Alassane Djigo.
Alassane Djigo, loué sama oto, dox Pikine, ndax Pikine ma ñor. Yaa ngi def ma yow, dox Pikine, woo Pikine yëpp, képp kuy supporter di doomu Pikine tey ñoo ngi lay woo Alassane Djigo bis nangam. Eumeu Sène dina fa ñëw, Boy Niang dina ñëw, Malick Ndiaye dina ñëw, équipe Pikine yëpp dinañ fa ñëw.
Ama Baldé.
Wu Ama Baldé dina ñëw. Ama Baldé woote na fu mu toll nii, moom moo gën a bëgg loolu.
Ama Baldé.
Pour entraînement yi, man maa la ko defal nànk.
Daa bëgg ngeen commencé entraînement yi léegi.
Barke Serigne Bamba.
Ama
Boy Niang ma dese. Boy Niang ma dese.
Boy Niang moom woo ko.
Woo naa waa kër Eumeu Sène, woo naa leen démb, waxtaan nañ. Jox nañ ma seen accord. Comprendre mooy yow. Ama joxe na accord am. Ndax Zil Baldé ko yor. Boy Niang laa bëgg woo téléphone, waxtaan seeg moom, te tey dinañ confirmer. Te bu ñu confirmer, man Malick Ndiaye dinaa jàpp bis. Terrain central dinaa ko duy ba mu fees.
La ilaha illallah.
Serigne Touba xam na loolu, billaahi wallaahi wa taalaa dinaa ko.
Loolu dañ koy rafetlu.
Dinañ ko duy ba mu fees.
Pikine doonaat benn.
Mbaru Pikine yëpp, fépp écurie nekk Pikine, ñun ñëpp dinañ doon benn te c'est terrain central. Woo sit yeeg télé yeeg yëpp.
Ànd di contact.
Woo, da nga may déglu, man lu ma danga naan ma lii nga taxawal pour lan la.
Waaw, moom laal moom kay fa laa bëgg a ñëw, mais da nga maa mayut ma laaj fi mu ne nii.
Xam nga lan la, man fii dama fa gisoon ay affaires yi fi taxaw. Bu nee 200 %, lan ma tax ñu ne.
200 % mi nga am ba tey wala?
Da nga may déglu. Bu nee 200 %, lan ma tax ñu ne 200 %?
Pour ñu doon benn.
Pour ñu doon benn. Ah, mais dañ na 200 % te doonuñu benn. 200 % bu fi nekk duñu sàkkatoo. Man Malick Ndiaye, nitu dëgg moo ma yàq. Lu may wax dëgg la. Ku dégg dëgg.
Léegi yow da nga bëgg 200 % dootul am, da nga bëgg a indi pur sang.
Ndax dëgguwul, man lu dëggu laa andi. Xam nga lan moo dëggu?
Lan moo dëggu?
Pur sang, pur sang, pur 100 % Pikine bii ma taxawal. Xam nga pour lan la?
Pour lan la?
Pour ànd di dem entraînement équipe Pikine yëpp.
Comme ni ko waa Parcelle di defee.
Bàyyi ma ak Parcelle, Parcelle fii la ko gisee.
Noonu la ñuy def.
Bàyyi ma ak Parcelle, Parcelle fii la ko gisee.
Da nga may déglu ma wax.
Mais waa Parcelles laa gis ñuy ànd di contact seen Waxal.
Xam nga lan la, da nga may déglu. Da nga may déglu.
Waaw, waxal.
Da nga may déglu.
Maa ngi lay déglu.
Ñoo ko njëkk a def fii.
Mais mosuma gis Ama Baldé, Eumeu Sène ak Boy Niang bokk benn entraînement.
Waa léegi Malick Ndiaye nag mën na la xam lu ma taxawal laa.
Parcelles da ngay gis Gora Sock, Franc, Modou Lo.
Ñoom ñoo xam, bàyyi ma ak Parcelle. Da nga may déglu ma ak yow, bu ma laajee affaire Parcelle waay, man li ma taxawal xam nga lan la? Pour ñun waa écurie Pikine yëpp, booy yi Pokola ak Prince di contact, ñun ñëpp di contact suñu biir, di dem entraînement, bu nee contact ñu contact, bu nee physique ñu physique. Yaa ngi dégg fa ma yow, ànd di xàccandoo di dóorandoo. Yaa ngi dégg fa ma yow, man loolu laay xeex, loolu laa taxawal te taxaw na.
Macha Allah, am na solo, Yàlla na suñu borom jàpp.
Pikine coach yëpp, képp kuy écurie Pikine nekk Pikine, jox ko ma sa accord. Nangoo boot sama ginnaaw, topp sama ginnaaw.
Am na solo.
Léegi Modou Gueye recevoir nañu ñun coach Pikine yi. Keroog dem nañ mu recevoir ñu recevoir bu rafet. Comprendre fa yow. Ñu dem fa toog waxtaan, ma toog waxtaan ak moom. Xam Zil Balde moo ngi fa woon, Baba Diallo moo ngi fa, l'an 2000 moo ngi fa. Comprendre fa yow, Baye Zal moo ngi fa, Prince moo ngi fa, écurie kii nu mu tuddati, Naar, coach su Naar moo ngi fa, coach su Laat bu yor ñoon Ziza moo ngi fa. Kon coach yëpp fa nekkoon ba mu ñu recevoir.
Macha Allah.
Ñu toog, ma ne ko Modou Gueye, mu ne ma ah, ma ne ko lii, mu ne ma ah, ma ne ko yow laa ko bëgg a tuddee te parce que moo ma woo na ma doxal ma Pikine pour Pikine doon benn. Kon dox naa ba Pikine doon benn, dama koy jébal si loxo, mooy suñu président. Te wax naa ko politicien yëpp, ñëpp ma du mooyu. Kenn nangu ma jox nopp.
Moom rek wuyu.
Yaa ngi def ma yow. Léegi moom mooy suñu président, d'accord na loolu. Yëkkati xaalis bu bëri may ñu.
May na leen xaalis.
Paas.
Xewagul. Ah, paas.
Paas la ñu may.
Paas da indi woon na problème de.
Modou Gueye Pikine na ko ñor. Modou Gueye mooy Pikine. Ndax parce que AS Pikine ku ko yor?
Modou Gueye.
Pur sang Pikine ku ko yor?
Moom ngeen ko bëgg a jox.
Jox nañ ko ko.
Moo ko yor ko.
Man maa ko jox.
Mais defagu leen réunion, taxawalagu leen, amagu leen récépissé.
Da ngay déglu maa wax ak yow, man maa ko jox, lii day am lépp.
Incha Allah.
Lii du affaire u naafik.
Kon Modou Gueye ko yor.
Modou Gueye kese. Ndax parce que.
Am na solo, waxtaan nga ceeg Modou Gueye, maire Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, yow
ba ngeen tënk ci ay kàddu ba déggoo ci.
Ndax Geste bu mu def moo rafet.
Mais attends, mais. Waaw, d'accord.
Pikine jaxasoo, mu woo ma ba ma ñëw na ma Malick doxal ma Pikine pour Pikine doon benn.
Waaw, doom may ma wax.
Waaye kon kooku bëgg na Pikine de.
Bëgg na Pikine, d'accord.
Waaw, Pikine nañ ko delloo njukkal nag.
Moom ñu ngi koy nuyu au passage, Modou Gueye.
Njukkal. Modou Gueye.
Mais waxtaan nga ceeg Modou Gueye, maire Djiddah Thiaroye Kaw. Mais est-ce que waxtaan nga ceeg gouverneur Pikine?
Xam nga lan la? Kan mooy gouverneur Pikine?
Ah, ki fi def li na weng.
Yow boo ma waay bàyyi ma kooku waay ah.
Gouverneur Pikine faaw ngeen waxtaan ceeg moom pour affaire mën a sotti, Modou Lo.
Kooku maa ko mën. Barke Alxuraani Karim.
Modou Lo.
Billaahi wallaahi maa ko dàq bëri, maa ko mën.
Mais mooy gouverneur Pikine, lu ngeen fiy taxawal ci Pikine da ngeen cee war a waxtaan ak moom ba mu d'accord ngeen d'accord.
Bàyyi nga naan may taxawal Pikine. Man taxawal ba yow Modou Lo mooy kan? Na fi dugg si.
Ah, mais moom dëkkam nga ne.
Gouverneur Pikine. Modou Lo am nga fit dugal Pikine nga taxaw naan ay maire Pikine wala dara.
Mais moom Pikine jamono ji moom mooy loolu.
Yow xanaa yow si yow yaa ko wax.
Ñëpp kay avant combat yi yëpp.
Waaye da ngay soob. Da ngay soob.
Am na solo. Léegi pur sang bi bu taxawee incha Allah ngeen dëgmal ay bés yu ci mel ni Sa Thiès, Eumeu Sène mu ngi suñu kanam le 5 mai incha Allah. Loolu yaakaar naa ni pur sang bi dina ci am taxawaay bu am solo.
Eh, mbooloo mooy doole. Modou Lo barke Alxuraani Karim, boo gisee mu am lii Pikine, ñàkk ànd doon benn kase moo tax mu am lii. Bu ñu àndoon doon benn, billaay walaay Pikine xaju ci kenn. Mais combat Eumeu Sène bii di nga gis Pikine ba ànd doon benn, ndax lii lu ko tax a jug, képp mbër bu am combat ñoo topp sa ginnaaw, ñu nekk Pikine yëpp dooleel la.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah. Mais Malick Ndiaye, ñu génn ci le 1er janvier passé, Modou Lo Boy Niang, Ama Baldé Modou Lo, ba ñu fi génnee ñëwoon nañ fi waxtaan ak yow. Nga ne ma su ma jege woon Ama jour boobu, jël bi ko Modou Lo daan du ko daan.
Du daanu.
Parce que jël cuune la. Mais nan nga gisee Modou Lo ak Boy Niang?
Modou Lo ak Boy Niang, ah, Modou Lo bëri nañ, Boy Niang ñëw na indi forme, entraîné, dafa ñëw juum rek. Te làmb boo juumut kenn du la daan.
Dafa juum.
Waaw, daa juum rek.
Ban erreur la Boy Niang def?
Non, Boy Niang dafa benn erreur, daa juum daal, daa juum rek daanu.
Daa juum daanu.
Waaw, te làmb ko juumu doo daanoo. Mais loolu moom foofu lay yem.
Foofu lay yem.
Foofu lay yem, ndax parce que lu waral loolu yëpp xam naa ko.
Li waral Modou ñëw di def yooyu.
Xam naa ko, moo tax ma dox pour Pikine doon benn, ñuy ànd di contactandoo suñu biir. Eumeu Sène, Boy Niang day ñëw par lii, par force la lii.
Par poste la Eumeu Sène day ñëw, Boy Niang day ñëw, Ama day ñëw, l'an 2000 mu ngi ci biir, Pathé Baldé mu ngi ci biir, Valdo mu ngi ci biir, Prince mu ngi ci biir, Pokola mu ngi ci biir, Zogo Baldé mu ngi ci biir, Abdou Gueye mu ngi ci biir, Boy Sil mu ngi ci biir, Ziza mu ngi ci biir, Jara 2 mu ngi ci biir. Écurie Pikine yëpp ñoo ngi ci biir.
Macha Allah.
Te ñooy àndandoo di xàccandoo di dóorandoo.
Am na solo. Ayca.
Après nga ibbi sa bët nga xool.
Non, man kay maa ngi xool li ci kanam rawul.
Voilà, noonu.
Yàlla na ko Yàlla sotti ci barke yenent bi. Mais ñu ngeen jubaat yeneen bés ku ci mel ni Pokola am combat moom moog Liss Ndiago, moog Eumeu Sène ñoo bokk jour bu ñuy bëre.
Yow, loolu du combat. Luis Ndiago, xola yow doo ma bàyyi.
Mais signature bi gisoon
Luis Ndiago mën nañ ko boot di ko jàngal bëre.
Mais seen xeex bi ci signature.
Waaye ban xeex? Yow, booy boobu actionneur la. Booy dañoo mën a ñoddi loo xam ne nekku ci ñoom.
Ka mooy actionneur?
Moom.
Liss Ndiago.
Waaw.
Mais signature bi.
Yow May signature bi tàngoon na.
signature bi tàngoon.
Gaan fii Pikine la de.
Xam naa ko kay, mais fee jàmm gën la.
Fii Pikine.
Fee jàmm gën.
Ragal du fii dëkk.
Waaw, bu la neexee.
Du ñu ay ragal.
Mais booy bi dafa ñëw signature bi provoqué leen, ñëw dóor leen.
Soo booy bi actionneur la, lu muy ñoddi nekk ci ñoom. Xoolal Laurent Ndiago, xoolal ñoddi gëm doon ñoddi léegi, dégg nga ko. Te paa ko daan.
Mais bi
Ku am 60 waa yow 5 ans.
Moo ko daan.
Léegi déggati nga ko.
Mais Liss Ndiago.
Déggati nga ko wala déggati ko?
Laurent mu ngi ci bopp daal laqatu de di waajal.
Déedéet, fan yi avant combat bi da nga ko doon gis si réseaux sociaux yi muy ñammi ñammi, journaliste yi di ko seet si. Loo tax yéen journaliste ku am bës ngeen seeti ko? Daan nañ ko, kenn seeteetu ko.
Non, dañ koy seeti.
Pël journaliste xam nga ko doon seeti, est-ce que kenn seeteeti na ko?
Non, gars yi ngi koy seeti. Laurent temps yi moo jafe rek.
Duñu ay mbër.
Dafa laqatu nekk.
Ay mbër lañ sax, mais am na bëri yi nekk si ñoom, mais duñu champion.
Mais Pokola Liss Ndiago moom du yomb. Li ma gis ci signature bii.
Waa xam na ni billahi wallahi watalaay combat boobu mooy gën a yomb.
Liss Ndiago xeex ak Pokola.
Barki maam Serap Fall, combat boobu mooy gën a yomb ci combat yi.
Mais booy bi ñeme na leen de.
Yow dimbali ma, booy boobu xaanjumaan la.
Liss Ndiago.
Lu muy ñoddi, barki Serigne Touba nekk ci moom, bu duggee ci biir géegu moom Pokola, ma xam ne mbaam bi yegg si na.
Waaw, Poko mbaam da.
Pokola Baldé, déggoo li ma la wax de bàyyi. Boo yooyu duñu encaisseur.
Mais est-ce que rafetlu nga tam xeex bi ñu doon xeex keroog?
Non, rafetlu wu ma ko, mais combat day gën a neexal combat bi rek, jaay combat bi, ampleur combat bi yëkkatiw, ndax parce que ñëpp a ngi ciy débat. Mais loolu mooy combat. Damay ñaan kay CNG bu mu leen tàgg, ndax parce que loolu ñu fa def rek, man la sama yëkkati na buzz combat bi.
Macha Allah, am na solo. Mais Malick, dafa mel ni temps yaa ngi ci forme de. Li nga wax ni rek gars yi ngi.
Déggoo li ma la wax de, booy dañ may daw.
Yow rek yaa fi ñaq.
Booy dañ may daw.
Mais lu ñuy daw ci yow?
Ah, moo ma jaaxal la ma tax nangu ñu bëre man.
Koo bëgg?
Tafa Gueye numéro 2 nee na bu jugee si bu Siteu man lay bëral garaawul, maa ngi koy liggéeyal di ko xaar rek.
Tafa Gueye numéro 2.
Waaw, Tarabaxa maa ngi koy xaar. Moo def sortem de. Nee na Malick Ndiaye bu ma jugee si bu Siteu yow laay bëreel. Waaw, maa ngi koy xaar.
Kon yaa ngi waajal Tafa Gueye.
Moom lu mu wax rek na doon dëgg. Voilà.
Mais avant muy bëre moom, mois de mai lay bëre. Avant boobu mënoo cee am.
Tur bu may wax naan ay Malick Ndiaye nangam. Bu Siteu ma damm faar yi, dóor ko dóor yi métti, jàpp ko daan ko. Ban dóor la ma dóor? Man maa damm faar yi. Ba mu xëy taf fii yëpp élastro naan ay faaru xale laa yor.
Mais temps yi dafa xew de.
Boobu la ma daw ba léegi waxatut sama waxu combat, man soxlatuma ko sax.
Daa demoon Dubaï.
Moom moroomam.
Daa demoon Dubaï.
Waaye yow, waaw, yàlla na ko jik, yàlla na dem États-Unis. Suñu xol yi dara néew ci. Ma fekkee cadre làmb moom day sëp sëp.
Macha Allah.
Barke maam Serap Fall.
Tey boo amoon message boo xamante ne bëgg nga ko lancer Pikine te jotuñu la ko laaj, lan lay doon?
Comme?
Looy wax waa Pikine?
Lu may wax waa Pikine, man daal lu may wax waa Pikine, fan yi dinañ jàpp bis. Dinañ jàpp bis. Dafa am ñu ma siy waxtaanal. Bu ma si waxtaanee ak ñoom ba pare, man Malick Ndiaye dinaa louer sama oto. Woo képp kuy doomu Pikine, terrain central. Nañu doom képp kuy doomu Pikine bëggoon Pikine doon benn. Malick Ndiaye dox na loolu ba Pikine doon benn. Malick Ndiaye dox na Pikine ba Pikine doon benn. Eumeu Sène jox na ma accordam, Ama Baldé jox na ma accordam. Comprends nga? Ikiri Boy Niang jox na ma accordam, mais il faut ma woo Boy Niang waxtaan ak moom.
Waxtaan nga ceeg sox.
Nañ jël loo xamante ne lu paase la, nañ ubbi pôlu mbalit dugal ko ci tëj. Xool lii nekk suñ kanam muy dëgg, ñu dund ko. Mu doon dëgg suñu biir xol, ànd di xàccandoo, di dóorandoo, di contact suñu biir, di entraîner suñu biir écurie Pikine yëpp. Man loolu laa wootee.
Ndax parce que bu ñu nee 200 %, 200 % boo xamante ne Pikine du ànd di contact seen biir, Pikine du ànd di entraîner suñu biir, ñu naan 200 %. Pourquoi ça? Pour 100 %, pour cent Pikine lañ wax buy ànd di entraîner suñu biir, du contact suñu biir. Coach yaa ngi nii, amuñu woon groupe WhatsApp, fexe naa ba tëjee leen groupe WhatsApp. Zil Balde moo ngi fi, coach Pikine yëpp ñoo ngi fi te ñoo ngi déggante.
Am na solo.
Waaw, kon sant Yàlla, kon ñoo ngi avancé. Te billaahi wallaahi wa taalaa de Pikine day déranger.
Pikine.
Lu des suñu kanam, barke Sëñ Tuubaa, day déranger. Ama Baldé moom yàqamti naa.
Le 30 juin.
Moom woote na rek ñu cag na gars yi nañ commencé entraînement yi. Déedéet, dafa am nañ dese. Terrain central bi dinañ ko duy ba mu fees dell. Ñoon Ama ñëw, Eumeu Sène ñëw, Boy Niang ñëw, Sokh ñëw, ma ñëw, Onde le Fou ñëw, écurie Pikine yëpp ñëw, ñi ci woo waa Pikine yëpp. Terrain central.
Am na solo.
Ànd doon benn.
Ayca, ànd doon benn.
Waaw, woo sit yëpp.
Ayca. Kon
Pire 100 % ànd doon benn.
Ayca, looy tàggoo?
Moom laa woote.
Looy tàggoo?
Sant Yàlla rek, di julli si Yonent bi, di ñaanal président Modou Gueye, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, ndax lu mu def daa rëy. Munoon na toog rukam, mais Pikine lu ma jaxasoo am na lu ko métti si Pikine. Mu woo ma ba ma ñëw na ma: "Malick, doxal ma Pikine sama kàddu." Ma dox ko ci kàddoom, ñëpp jox ma seen accord, mu recevoir coach yëpp, may leen xaalis bu bëri. Comme laa kon sant Yàlla, d'accord na doon président pur sang, pur sang Pikine, ànd doon benn. Voilà, man loolu laa taxawal, ànd doon benn muy dëgg, mu bañ a doon ay naxante. Comprend point yow di woo waa Pikine yëpp, nañ ko waaj, ñoo ngi lijjanti terrain central, fa lañ koy defee. Nañ supporter yëpp, supporter yi bëggoon Pikine doon benn, Pikine doon na benn, dañ koy ngénte. Terrain central la, na ñëpp ñëw Pikine. Maa ngi woo waa Pikine yëpp.
Mais jàppagun bés.
Waaw, jàpp ko ñu bis, mais dinañ jàpp bis semaine bii.
Incha Allah.
Voilà.
Am na solo.
Loolu la demee.
Ayca, am na solo Badou. Li la leen indiloon tey ñu nag Malick Ndiaye 37 fu mu jóg sol dàllam fas yéene defaat Pikine mu doon benn. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne Pikine soxla nañ lu mel noonu, ndax Pikine yaakaar naa kenn du tudd làmb te newoo Pikine, kenn du wax làmb te waxoo Pikine, ndax yaakaar naa ni roi des arènes dugg na fi ñaari yoon suma juumul. Tyson indi na ko fi, Eumeu Sène indi na ko fi, ñu ñàkk ko ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, Modou Lo jël ko yóbbu ko. Loolu bokk na ci li leen naqari ba tax ñu ne Pikine ñàkk doon benn moo waral lii yëpp di leen dal. Mu jël nag dàllam sol fas yéene defaat yëpp benn. Ñuy rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xamante ni jël na ko. Nee na mu ngi ci woo ñëpp. Waaw, ñëpp.
Yow nga xamante ne autorité Pikine nga.
Waaw.
Doomu Pikine nga.
Ñëpp.
Nga ñëw jàpp ci.
Waaw, woo na ñëpp moom Malick Ndiaye, na ñëpp ñëw jàpp.
Bàyyi ba kenn.
Jaajëf gars yi, li leen leen indiloon tey ñu nag moom. Di béggee ñëpp, di béggee bu baax a baax a baax sama caméraman Badou, borom Géejawaay, borom Gunaas, Séeri Kumba Gueye, madame Faye, di ko béggee bu baax, di béggee Dev.
Dañoo sàcc sama doomu nag.
Kolo. Dañoo sàcc.
Kër lañ ko fekk sàcc ko.
Beneen problème.
Barke Alxuraani Karim, dañoo sàcc sama deux roues bu ma jëndee 700 000. 3 heures du matin, 4 heures du matin lañ dugg sama gaale sàcc sama deux roues.
Dañ defoon Pikine Dakar lan la def?
Non, barke Alxuraani Karim, am na yoo xamante ne.
Kenn nan waa Pikine de.
Billaahi wallaahi watallaahi, sàcc bi lu ma sàcc sama kër.
Badou daaw saa bu Modou Lo bëree Pikine ba pare daan ba mu daanee Ama, ñu sàcc moto Pikine Dakar, mu daan Boy Niang, ñu sàcc moto Malick Ndiaye 37 fu. Waaye lii nu mu demee nii?
Sama kër daal lañ dugg sàcc sama moto, 700 000 laa ko jëndee, ñu sàcc ko ak samay xar. Luñ ma sàcc mën na 3 millions sama biir kër. Barke te sàcc bi man mënu ma ko jàpp, te ay 6 mois ba 6 mois la may sàcc.
Chaque 6 mois.
Barke Alxuraani Karim.
Sàcc boobu.
Wala par 3 mois ba 3 mois munu ma am lu baax. Daf ma teg bët fii, dañ lay teg bët, dañoo soxor, mënuñu am xaalis.
Ndeysaan.
Mënuñu am xaalis.
Nañ bàyyi sàcc bi Nañ bàyyi sàcc bi.
teg bët. Daan kii lu ma sàcc dafa bëri. Barke Alxuraani Karim.
Sàcc bi boo demee ponkal la.
Barke Serigne Touba, dinaa am lu ëpp moto, oto dinaa ko am.
Incha Allah.
Ndax parce que Kuy def lu baax, lu baax rek ngay am.
Yéene nañ la ko Yàlla. Waaw, di nga ko am.
Te boo tegee benn pas, Yàlla day teg benn pas ànd ak yow.
Macha Allah.
Barke Serigne Bamba, mais garaawul.
Am na solo. Di bëgg Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, Séri Bana ak Jaara. Nee naa la képp ku bëgg salon bu rafet, Serigne Fallou Seck ngay gis, borom tapisserie Touba Xayra, ma nga ca Kër Massar ak fi nga xamante ne mooy Géejawaay, tournal Sëñ Assane. Képp ku bëgg salon, wool Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, doomu ndeyu Badou ak Kalidou. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.